Ubbi waat naa ko, abonné leen waa Mame Ndiaye Savon, partagé leen ko ngeen abonné. Sonn naa, tëj nañ sama compte.
God, ñi xam Akon bu baax. Akon ñaata yoon la fi wax from Africa? Akon ñaata yoon la fi way? Akon ñaata yoon la ñëw Sénégal, Gorée gii, tourné fi clip, dem Gorée, dem ci yeneen dëkk yi, mu viral? Kanda, xaw ma nu mu tuddati film boobu, ku Kanda la xaw ma, ñu ngi ko tourné diggante Kenya ak Somalie. Ñu gis Afrique bu baax, seetaan film yi, documentaire yi, ñu di ko gis Wakanda. Waa léegi ñan ñoo mën a toog nii di expliquer naan dañoo foogoon ni? Je pense pas aux États-Unis il y a des chaînes télé qui passent. Waaye yow, luy loolu? Non, man dama jommi. Non, télé kenn seetaanatu ko 2%. Ñu ngi ci TikTok bi, te chaque jour ñu gis africaine bu fi def, africaine bu fi def benn jaloore. Chaque jour ñu gis benn créateur wala créatrice nigérienne bu créer loo xam ne dafay viral. Chaque jour ñu gis africaine yi créer danse yoo xam ne ñoom dañuy jël di ko tegaat seen chaîne yi, comme Beyoncé mës na jël ay danseurs Mozambique yoo xam ne dañoo nekkoon ci TikTok bi, xawma Instagram, dugal seen pas de danse yi, mu gis ko, mu intéressé, mu contacter leen, tourner ñoom clip. Comprendre nga? Léegi ñoom ñi nga xam ne dañoo concentré wu ci seen comme ça, américain dafa bëgg musique, dafa bëgg seen kii yi ñuy def. Waa léegi ñoom lan lañ mën a toogee naan déjà sama coiffeuse bi namm naa la? Ndeyam mi maa ngi lay nuyu. Kabila mii gis nañ ko ci TikTok bi ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Ñaata africain ñoo nekk ci monde bi nga xam ne dañoo percer monde bi? Ñaata africain, ñaata africain ñoo fi def loo xam ne percé nañ ba monde entier bi yépp di wax ci ñoom? Ba ci créateur yi, am na ci ñoo xam ne ay yére la ñuy créer. Ba ci Beyoncé, ah, am na ku leen di solal ak ñoom kari bi, genre truc yooyu. Jaañ la sant, benn Gambien la, abonné naa sax ci moom. Xaw ma nan Jaañ, xaw ma nan Jaañ, day ñawal Beyoncé, di ñawal artiste américain yu mag yi. Ah, ñaata ay peintre yoo xam ne dañuy def ay tableau, ñaata doomu africaine la ñuy cité? Ñaata doomu africaine? Baba Diagne gannaaw, benn Gambien bu tudd Baba Diagne. Ñaata doomu africaine la ñuy cité ci monde bi heure bu ñu yeewoo def jaloore? Léegi ñoom nan lañ mën a toogee ne ñoom xamuñu Afrique, xamuñu woon ne cotto? Démb tey rek romb naa ci benn xale bu jigéen, mu daal di ñuy wan Shaba. Shaba moomu tem naa te nekk ci àllu Tanzanie bi. Xale bu jigéen bi mu defee vidéo, nee na moom dafa foogoon ne Afrique ñëpp dañuy waxee comme Shaba moomu naan. Ma ne ko lii nag mooy nag saaga nag, saaga bi gën a yées a ngi nii. Xale bu jigéen bi nee na daa foogoon ne africaine yëpp noonu la ñuy waxee comme Shaba. Shaba ni muy def naan, nee na daa foogoon ñun noonu la ñuy waxee. Mu ne ko yéen ki yëngi leen di saaga di madame Corneille Zézé. Ñii seen maam yi jóge ay Bénin, seen maam yi jóge ay Sénégal. Ñii seen maam yi jóge Afrique gi, ñu di leen dénigrer. Américain noir yi nga xamante ne tekki wuñu sarab ndeyam, agressé lañu nekkee Amérique ak rey nit ñi. Ñi ciy liggéey sax bariwul, rarement nga ciy gis. Ci rab bi lañuy nekk di percer, wala ñu nekk ci gangs yi di rey nit ñi ak def ay gang ak tiire nit ñi ndax ay 5 dollars ak i 1 dollar. Ñu toog fi di leen dénigrer, ngeen bàyyi leen noonu. Su ma déggoon anglais ngeen xam ne lépp dëgg la. Li sama xol mi dagg ba jeex moo tax dugguma ci, parce que Game bi game English la. Waa xamuñu liggéey, yàmbaa la ñuy jaay, di dugg ci loto jàmbur yi di leen tiire. Lu tax waxoo leen leen ay bal? Moo ma jaaxal di ñu ngi dénigré di ñu ngi saaga seen ndey, saaga yoo xam ne saaga secret, naan leen dañoo foogoon ci ay pont ngeen di fanaan, naan leen dañoo foogoon ci ay garab ngeen di fanaan. Donald Trump nawloowu leen, barki Seydina Muhammad. Trafic, kenn ku dégg anglais du jël kaa bi, wax leen ay bal. Sama rox, sama fin d'année daa naqari. Sa fin d'année lan moo ko naqari? Le 27 décembre lu xew? Ngeen toog di reetaan naan kii dafa tax ñu découvrir Afrique, nana nii nana naa complexe yi ngeen waxoon. Lii américain yi def tey, bu ko ivoirien defoon wala benn.
Dañ fa nekkee reyee ñu ne xamuñu Afrique, di wut visibilité, di jooy.
Non, xam nga lu tax, Zeyna, africain ñoo nangu yenn yabaate bi. Day ñëw Sénégal, xaaral ba mu ñëw Sénégal, xam naa daañu dem aéroport di ko teral comme un président. Et kii du dara. Speed is nobody, he's just fucking somebody. Xaw I don't get it, like yéen nit la comme yéen. Yéen déjà doomu aadama yi léegi dañu toog ñu ne ñoon duñu ay slave, ñoo jóguñu Afrique, ñoo indigène américain lañ. Ñu ne tubaab bi mu doon ñëw fii la leen fekk. Ñu bañ, ñu bañ, ñu bañ, ñu bañ, tout le monde est au courant de cela. Noir yi.
Dëgg la.
Non, mais ñi dañu bon.
Non, lii
ñu ne xamuñu Afrique, ah, internet nekk fi, réseau yi nekk fi, ñuy jooy naan xamuñu Afrique, dañu foogoon ne ay girafe ñoo fi nekk ak kenn xamul.
Jéena xamuñu ko de, xamuñu ko de.
yooyu lañ wax naan dañoo Ba pare nee nañ dañoo foogoon africain Dañuy fanaan ci antenne TV5 yi la ñuy fanaan am.
xamuñu ko. Oh bien sûr, bu leen weete xamuñu ko. Bis bi rek ñu xulaak ñoom. Mais anyway, boo taalee live rek, boo bëggee saaga anglais, woo ma. Mais
Dama lay woo Wàccee pause bi jeex na, ma wàccee dama lay woo.
Fatima mu ñëw. Maa ngi lay bàyyi parce que mu ko doon bind gisoo ko, ma la doon confirmer ne la rayee rek la ñuy def. Billaay, suñ décembre kenn xamul lan la, suñu fin d'année. Billaay wallaay, xale bu ndaw ñu jël bakkanam noonu.
C'est vrai, non, c'est chaque jour, Zeyna.
Je te jure, it's so sad.
Non, that's life, that's American life, ci la ñuy dund de.
Loolu la ñuy dund
de. Chaque jour rey nañu, rey nañu.
Dëgg la de. Am ay doom, mais ba tey dama am kersa yu bari, duma ko mën. Damay am kersa doomu aadama, dafa am nit ñu mel noonu, noonu laa mel. Mais nag damay débrouiller wu tuuti tuuti ba keroog may mën di kii. Noonu la rek, du noonu. Mu ngi noonu, topp kaa nuyu naa la. Mu ngi noonu. Amina de, mbaa xam ngeen ne anniversaire am bi le 23 janvier la ca bato bi. Réew mi dina daanu, yaa ngi ñëw, su yàggee dina baax. Ah, dina baax, mu ngi noonu. Fi mu toll nii kay, invité yi surprise ay doon, mais numéro WhatsApp bi, allo problème bi, allo problème bi dama ci kii de, parce que gars yi bari na de. Ñi bëgg a waxtaan ak man, exposé seen problème bari na de. Léegi nag am naa numéro WhatsApp bu Sénégal, bu Sénégal laa ut. Bu ko defee nag, tubaari kàlla, àdduna yàggul te Yàllaa ko moom. Allo problème, réew mi daanu. Photo bi macha Allah, merci. Man doo ma nuyu, mënu ma nuyu ñëpp chéri. Dama ne la tey fi ñu rëkkoon la ñuy rëkk. Xale bi wër Afrique, nu mu tudd? Waa kii du lawbe Sénégal. Lawbe na mu naa la de, sama lawbe bi. Lawbe, tur bi nga def te laa bëggut a liir, waaye maa ngi lay nuyu. Allo problème pour trouver solution. Nu mu tudd? Speed Spiderman. Problème yi kay, man kay damay raw, Yàlla bu ma raw. Rox is the king, thank you. Dama ne tey américain yi laa rëkkal. Dama ne ngeen yeew waa soxo bébé, nam naa la. Yeewu leen, yeewu leen.
Américain yii di leen saaga, di leen kokkali, naan leen Afrique xamuñu woon ci ay garab ngeen di ngeen koy jël naan Amérique yi ngeen fier ci noonu. Yéen ñii di leen saaga, ñii di leen saaga, ngeen jël naan xale bi li mu découvrir Afrique tax na ñu découvrir dafa xaraam yi ngeen doon. Yeewu leen ngeen bañ, jàng leen ngeen bañ. Yéen américain noir yi di leen saaga, ñii di wut ay visibilité. Léegi ñoom nan lañ mën a xamee ne ñun Afrique am naa benn doomu xaraam bu ma ci romb mu naan dama foogoon ne Caba Shaba mooy tanzanien boobu nekk ci àll bi tem naan nee na moom dafa foogoon ne Afrique gépp noonu la ñuy waxee. Dama bëgg ngeen delloo ci seen xel yi, ngeen ñuus nday ñuy ñoq leen ñu jàll ca xaj. Damaa xam ne monde bi fi mu toll ak TikTok bii ak internet bii, ñii di duul di paccal ay rongañ mel ni dañoo nekk ci monde bu amul connexion, monde bu amul wifi, monde bu amul dara. Ah, may wax ñuy jooy di leen saagawaale naan dañoo foogoon ne Afrique ci ay garab la ñuy tëdd, xamuñu woon ne lii nii am na Afrique xam. Mais oh my God, mais I am shocking. Mais loolu noonu nan la mën a nekkee ci àdduna? Ñoom seen artistes yi nga xam ne ay planétaire lañ, dañuy ñëw di def ay duo. Michael Jackson bi muy dund sax ñëw na Afrique. Mais ñii nan lañ mën a fenee nii di duul naan ñoom ñoo ko tey? Billaahi ñoo ko tey, dañuy saagawaale nit ñi, ñenn ñi di ci yéegalaale seen compte, ñenn ñi di ci wut ay visibilité. Yéen ngeen war a jël américain noir yi nga xamante ne tekkiwuñu sarab ndeyam, ñoom nga xam ne ñoo yàq Amérique, ñoo gën a yées Amérique ba pare noonu lañu raciste, nawloo wuñu africain yi te ñoom ñëpp Afrique lañ jóge. Chaba nee na ñoom dañoo foogoon comme ni Chaba di waxee noonu la ñuy waxee. Waaw, ajaratu Minti Faal, sama waa ji, sama doom baay boobu maa ngi koy nuyu. Yaa ngi dégg, noonu lañ bone. Yaa ngi dégg, noonu lañ bone fu nekk. Te pourtant ñoom ñoo nekk vrai raciste yi. Billaahi wallaahi, américain noir yi dañoo raciste. Man li ma leen di wax nii xam naa ko bu baax a baax a baax a baax a baax. Même bu ñëwee fii nii sax, même militaire yi ñëw fii Allemagne, xoolal tubaab yi la ñuy bëgg sax di doxaan. Waa pour ñoom nii ku la ci ne dama laa nopp nii rek, xamal ne kii am na benn parti boo xam ne peut-être waa kii la, nu mu tudd, waa Haïti, wala mu am parti boo xam ne peut-être day nekk Afrique, wala mu nekk Ghanéen bu juddoo Amérique, wala mu nekk Camerounais bu juddoo Amérique, wala mu nekk Sud-Africain bu juddoo Amérique, parent wa mi nekk foofu. Mais su ko weesoo ñoo gën a raciste. Dama bëgg nañu arrêté, na ku dégg anglais jël kaa bi siifal ñi wax leen dëgg, ñu toj seen cott xoon may ñu ndeyu jàmm naan xamuñu woon ne Afrique lii ak lii ak lii. Ay duulkat lañ. Ci suba ñoom laa yeewoo, ñoo gën a xam ne Afrique lépp am na fa. Xam nañ ne Afrique c'est le plus doux, xam nañ ne Afrique am na or, am na diamant, am na ay ressources naturelles, am na géej, am na dara. Ñuy fen naan ñun lii xamuñu ko woon, dañoo foogoon ci ay garab. Mel ni ñoom ñoo gën africain yi, mel ni ñoom ñoo gën africain yi. Ñoom ñi nga xamante ne tubaarikàlla ay doomu catu gaal lañ, ay doomu catu bato lañ, parce que esclave yi nga xam ne dañ leen doon jeng, di leen jëlee ay Gorée, di leen jëlee ay Bénin, di leen yóbbu, ñoom ñoo xaw a pose foofu noonu République Dominicano, ñii ko pose fii yenn esclave yi jël yenn esclave yi ñu bëgg a jolle. Léegi ñoom ci lañ juddu ba, yaa ngi dégg. Léegi ñoom tey ñoo fi ñëw di dof doflu, di jéem a dénigrer africain yi naan on sait pas, xamuñu ne woon Afrique am na lii. Doome xaraam yi ngeen doon. Ah, yéen américain noir yi nga xam ne tekki woo leen sarab ndayam, yéen nga xam ne États-Unis yéen a fay agressé, yéenay jàpp nit ñi di dóor ay bal, liggéeyoo leen, yàmbaa ngeen di jaay, yéen a gën a sonn sax fii nii. Ah, dama leen di laaj, africaine fan la tojul ci àdduna? Yéen monde bi, yéen wax dëgg Yàlla ak yonent bi, monde bi yéen chaque jour africaine def fi jaloore, chaque jour africaine. Ay kon caam mi ay kon xanaa wax na leen I am from Africa, my mother, I am from Senegalese, I come House dem Sénégal ayam fo ay kon rab na ko, ngeen fecc ko, ñëw na tourner clip bi Afrique, ngeen gis Afrique. Tey ngeen am fi toog di duul naan xaw ma woon ne Afrique nii la mel. Ba pare nag xale yi dañ leen doon saaga, xale yi di leen saaga. Ah, man dama jaxasoo, ñu leen di saaga, ngeen wala récupérer ñi wax leen seen bopp, ngeen naan waaw waaw, Spider-Man, Spider bi de wax dëgg Yàlla dafa décourler. Lan moo tax ngeen complexé? Pourtant lii tey dama ne la Amérique boo xoolee même xoolal ba ci P Diddy mii, Puff Daddy mii nii ñu jàpp, barke Seydina Mohamed, d'origine somalien la. E jëlal somalien yi nga teg leen, nga teg P Diddy, nga xool catu boppu P Diddy, nga xool front bi comme ougandais, nga xool front ougandais yi wala somalien yi, nga teg leen, nga teg Puff Daddy, nga xool nga xam ne kii d'origine Somali la. Déggoo ma de. Am na ci ñoo xam ne ay rappeur, ay ñoo xam ne ay d'origine, xoolal, éthiopien lañ. Da nga leen di xool nga xam ne ñii ay somalien lañ, nga xool nga xam ne ñii ay waa Rwanda lañ. Tapote leen live bi, live bi dafa kale ci 2000, daa mel ni drapeau sénégalais bi la. Comprendre nga? Jëlal Barack Obama nga teg ko. Barack Obama boo ko tegee comme genre waa Somalie yooyu, boo xoolee Obama comme waa Rwanda, comme Somalie, boo xoolee ni mu njoolee comme Rwandais. Léegi américains yi ñëw fi di leen fowe naan ñoom xamuñu woon ne man sama xol bi dafa dagg ba jeex. Xale bu góor bi njëkk a jooy kooku jamono ji mu ngi ci xawma ñaata abonné. Gis naa ko dem mu taal laay fam. Gis naa ñu manqué ba dee ne fa naan ko bienvenue au Bénin, ñi naan ko bienvenue à Côte d'Ivoire, ñi naan ko bienvenue au Sénégal. May wax ci commentaire yi ñu jël seen kii yu dëkk yi naan ko regarde-moi Sénégal. Am naa kenn ko ma fa gis ko, maa ngi ko seen ci commentaire yi mu dugal Sénégal naan ko regarde Sénégal is very nice, welcome, welcome my land, you come my land, you come. Ma ne ñii de billaay jël yatu kër ñuus sa ndey ba ñu tëdd rek moom moo baax ci yéen. Yéen kii di leen fowe, di leen saagawaale noonu, naan leen ci ay ngooñ ngeen di fanaan, naan leen ci ay basan ngeen di fanaan. Téegaloo leen xoonam ba mu laax di jaay, ngeen nekk fa di jéem a kii. Yéen kii di dof doflu, américain yi di dof doflu, africain yi ñoom ñoo la gën a xamante ne Afrique tubaarikàlla c'est très doux. Ñoom nga xam ne ay hamburger la ñuy dundee ak ay graisse, ñu nekk ci fitna seen dëkk boobu nga xam ne xale bu am 13 ans sax day yor kii fetal. Amuñu jàmm, amuñu salaam. Xale bu yoree kii sax day yor fetal, rayante jéeg telli telli ji. Africa nga ñëw tubaarikàlla nga fekk fi jollof rice. Africa nga ñëw fekk fi futu, nga ñëw fekk fi tubaarikàlla ogboloo, nga ñëw fekk fi tubaarikàlla egusi, tamaate soose, lekk yu am vitamine, ay iñam, nit ñi di lekk ba suur, ñu bari ay plat tubaarikàlla. Africa riche, culture bi bari ba pare tubaarikàlla, ñu mën a fecc, mën a créer. Chaque jour africain am lu mu créer. Duulkat yi di toog naan xamuñu woon ne Afrique li fi am. Te seen artistes yi chaque jour ñu gis benn xale boo xam ne day ñëw ci TikTok bi def fi benn pas de danse, tenge tenge, mais rek tenge tenge nga xam ne bopp bi mën nga cee teg ban toog di añ. Tenge tenge rek. Am na artistes yu mag yoo xam ne États-Unis dañoo déplacé wu dem ba Ouganda pour rek gis tenge tenge. Amaatoon na fi tam yeneen danseur yoo xamante ne waa Mozambique lañ. Ñooñu ñoom ñoo fecc wayu Beyoncé boobu, oh wandala, oh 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 wandala, oh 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 oh. Xaw ma daal nan lañ koy waxee ci anglais. Beyoncé dafa xool ci Instagram bi gis leen, mu gis ci pas de danse yi, jooy ci, jël paasam ñëw ba Mozambique récupérer ñooñu, ànd ak ñoom, jël pas de danse yi, sàcc ko, tourné ci clip, yóbbu ak ñoom tournée internationale fu nekk. Après mu daal di leen bàyyi. Duulkat yi di toog naan xamuñu ne Afrique am nañ talaa, xamuñu ne Afrique ndax am na ay kër. Ñoom nee nañ dañoo foog ne Ba pare yéen africains yi ngeen naafiq, ñime Yàlla, ba pare ngeen foo, ngeen naan yéen ñii seen jooy yi da ngeen koo gëm, duulkat yi nga xamante ne dañoo dépressif. Ah, fii kan moo mën a am sa TikTok? Nga gis Chris Brown jóge ba États-Unis ñëw fekk benn Davido Nigéria ñëw def ak moom duo. Nga gis ay Nicki Minaj di ñëw ba Nigéria, nga gis ba ñoom dañuy ñëw di proposer waaye yow noo cottu xooni lii. Ñii ñoo mën a duul te ñime Yàlla, ñii ñoo mën a fen te ñime Yàlla. May wax na ngeen naan waa ngeen ci def ay vidéo noonu naan fier ngeen, te xolal doomi xaraam yi ngeen doon. Tey jii bu fekkoon lii africain na ko def wala benn sénégalais def ko, billaahi wallaahi yéen ñëpp récupéré ngeen ko di ko saaga. Mais ay complexe ngeen, gëmoo leen seen bopp. Dañ leen di jàpp esclave ba keroog ngeen di dee, parce que gëmoo leen seen bopp. Gis nga nit da ngay gëm sa bopp, mais da ngeen am complexe américain yi, da ngeen am complexe. Ba pare xale bii nii esprit di ma xaw ma nu mu tudd, yaa ngi dégg Speed mii, xaw ma man ban njëriñ la am. Kii nga xam ne dafa brutal, kii nga xam day tëb di dal, kii di comporté woo comme sauvage, affaire sauvagerie lay def, naan how how how, ba pare brutal di cëppi cëppi mel ni benn sëb ci cin di përier. Kii lii muy def, xale bu ko tricher, barki Seydina Muhammad, sa loos sax mën na cee damm, mën na cee damm. Lan lay def lu am importance loo xamante ne vraiment il est trop brutal. Kii dafa brutal ba pare jeu yi fo yi muy def, c'est très dangereux. Loolu xale mën na koo def damm ci, wala xale bu ko kii non. Xoole nigérien yi laa wax di ko toppandoo. Am na ñaari nigérien yoo xam ne dañ koy toppandoo, Pele la ak macha Allah. Xoola macha Allah keroog ni mu def naan jëy jëy Davido daa di jël télé bi ne rajax ci suuf, jël bi kii bi yàqate ko ne. Mais l'heure est très grave. Man je suis choquée, man je suis choquée, I am shocking, parce que vraiment wax dëgg Yàlla gisuma dara lu am importance lu muy def. Man déjà lu kaa laa doon gis mu koy seetaan, dama ko dindi ca xaj ne kon nine, parce que kii faw dof lay def. Déjà day comporté woo comme sauvage, koo xam ne day toog naan xaw xaw xaw, kee ñëw fee xaw, mu naan ko yu muta yu mata yu fuck. C'est quoi ça? Wuy baal ma, TikTok baa ngi may kii, baal ma, xam naa mbaw yi may mbaw la nii. Ah, TikTok bi sax avertir na ma, nee na ma li nga mbaw nii boo ko mbawaatee ma tëbal ndayu live bi. Lan lay def lu spécial moo ma jaaxal. Comprendre nga, xale boo xam ne day jóg jàpp ay waay yàllaam naan nii, day jógee fee tëb fële, jóg fële. Des fois mu gis ñaari oto di ñëw nii, mu ne day gaaw pour oto yi bañ koo fiir. Loolu sa doom mën na koo gis, essayer ko, oto yenu ko mu dee. Te xale bu ko ci toppandoo di ko continuer, barke Seydina Muhammad, di nga jékki saay dee ci erreur, parce que yi muy def risque la. Man vraiment samay doom duñ ko seetaan. Ba ma gisee ñu koy commencé seetaan, dama koo dindi ci saa si, parce que li muy def dafa brutal, c'est très dangereux. Wax dëgg Yàlla ak yonent bi, wax dëgg Yàlla, c'est très dangereux. Comprendre nga? Moom ak maire boobu nga xamante ne ñooyam, am na benn maire boo xam ne benn Mickey la, moo nekk meeru dëmm bii ñëw nii rek te muy jaagar jaagar rek te jekk. Xaw ma maire bi nu mu tudd, xaw ma ndax xam ngeen maire bi, te maire bi am bët. Dama ne la am na beneen maire boo xamante ne maire bi jaabante rek di dox. Maire boobu tamit samay doom duñ ko seetaan. Moom mooy maire bi, xaw ma nu mu tudd, moo nekk maire bi rek, xaw ma nu mu tudd. Am na benn maire boo xam ne mu ngi ci film Mickey yi, ba pare musique bi ci boppam moom moo njëkk a raglu, danaan tënt musique bu raglu. Te maire bi xaw ma nu mu tudd, maire bi daal day fas kanam gi rek, waaye maire bi ay bêtises yu doy waar lay def, day tiitalaate.
Comprendre nga? Moo ne waa moom la rek, moo nekk rek mère bu jekk bi, mère bu jekk bi rek te muy xulli bët yi. Est-ce que yaa ngi dégg? Kon africain yi, yeewu leen. Li may wax, waxuma ko sénégalais yi, dama bëgg ngeen yeewu. Il faut ngeen yeewu parce que l'heure est très grave. Parce que man wax dëgg Yàlla yonent bi, américain yi jàpp leen di leen saaga nii, di leen foowee, naan leen xamuñu ne woon ne seen dëkk am na ay étage, xamuñu woon ne seen dëkk am na ay kër, xamuñu ne woon ne seen dëkk am na ay télé, xamuñu ne woon ne am ngeen géej. Ba pare di leen jooy, di xoole, di ko jooy, di leen saaga waale. Saaga géwél lañ leen saaga, dañ leen a ngéwéle, naan leen dañoo foogoon ne ci ay àll ngeen di tëdd, dañoo foogoon ne tubaarikàlla ci ay TV5 ngeen di fanaan, dañoo foogoon, di leen saaga, di leen saaga ba pare di ci jooy. Ñooñ nga xam ne visibilité la ñuy wër, récupérer woo leen ñii, ne leen Afrique am na ay intellectuel au niveau. Xoolal Angélique Kidjo, ñaata yoon la gagné Grammy Award. Youssou Ndour mii dañ ko fay invité muy dem ci fête yu mag yi. Michael Jackson ñëw na Afrique, keneen ak keneen ñëw na Afrique. Te bu dul loolu sax, chaque jour africain dëbb maanaam monde bi. Beyoncé mii, dama ne la ki koy ñawal Gambien la, Jaañ la sant, styliste bu mag a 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 mag la. Xaw ma Lin Jaañ, xaw ma nan Jaañ, pourtant Gambien la. Man abonné naa ci moom. Day ñawal ay ñoom Cardi B, day ñawal ay ñoom Kelly Rowland, day ñawal ay Beyoncé, day ñaw lu rafet. Styliste la bu mag, da leen di solal ñoom ñëpp. Te kooku pourtant Gambien la. Te ñoom nee nañ ba tey xamuñu ne Afrique am na loolu. Xoolal ay peintre ku mel ni Alioune Diagne, Séeri Jaara Thiès. Alioune Diagne am na ay musée yoo xamante ne mu ngi biir New York ak Florida. Foofu ya fa xaaj ba fa nekk yépp ay tableau la. Fenkat yi di génn naan xamuñu woon ne Afrique lii, di wut visibilité. Xëccoo leen leen ba ngeen ñëw, ngeen téegal seen ndey ba ñuy laax di jaay, ngeen ànd ceeg ñoom naan gis ngeen xale bii jàngul, amul diplôme. Ba pare ci yi ngeen di insister, arrêté leen. Xale bi ngeen di may promotion naan xoolal jàngul, amul diplôme, mais kii tey dafa jël Afrique, wan américain yi lan mooy Afrique. Dafa wan amee lan la wane. Duulkat yi ñoo la gën a xam ne li fi, xoolal Afrique a ngi nii, ñoo la gën a xam ne Afrique am na lépp. Affaire raciste yii, maanaam américain noir yi, dama leen di wax ban genre nit lañ. Américain noir yi dañuy victimiser wu, mais raciste bi ñuy jiñ tubaab bi ci ñoom la nekk. Ñooy wax amuñu nëbboo. Barki Seydina Muhammad, billaahi wallaahi wal kitaabi, raciste bi ñuy jiñ nit ñu weex ñi, mais ci ñoom la nekk. Ñoom ñoo raciste. Man maa la wax lii, billaahi. Nawloowuñ sax africain yi. Boo leen laajee kan ngeen gën a bañ ci seen àdduna, ñu ne la africain yi. Nawloowuñu africain yi. Loolu ci ñoom la nekk. Chaque jour nag dama leen di gis des fois ñu génn ci tali bi naan am na ku ñu rey, ñu commencé victime kii waa Black Matter, Black Matter, nana ni nana. Mais arrêtez, il faut réveiller un petit peu. Yeewu leen, yeewu leen, l'heure est très grave. Ce sont des hypocrites, parce que buñ fekkoon nekkuñu ay hypocrite, ñoom dañuy bañ sax ñu naan leen yéen seen maam yi Afrique lañ jóge. Bëgguñu ko, ñoom bëgguñu sax ku leen rappelé wu ne leen seen maam yi yéen Afrique ngeen jóge. Bëgguñu ko. Ah, américain noir yi nga xam ne tekkiwuñu sarab ndeyam Amérique, ñoo fay agressé, ay gang lañ fay créer, yamba la ñuy jaay. Waaw waaw, sama waajaa ngi noonu de, Alaaji ma numbe, sama papa, sama xarit, nga baax, riis, bari valeur. Ma numbe bu taa na fi di la nuyu, di la toccami ko rek, di la wax rek ne la tubaarikàlla maa la kole ñàpp te dara du ko dindi. Ma numbe, boo nee ma weex na, ma ne tàll. Ndumz nga ne ma bleu na, ma ne la foncé. Ma numbe nga ne ma rouge na, ma ne la tubaarikàlla rouge gërë naat. Daw ma ci yow yotaa may na lii ba bruda. Nga baax, riche, bari valeur, am personnalité, ba pare gëm sa bopp, ba pare yor nag jikkoy Baay Faal. Yow taaloo sa life bi rek di jaxase nit ñi, wala ngay sos, wala ngay def yëf. Riche, bari valeur, personnalité, bëgg say jigéen, di xeex injustice.
Ba pare na nga am personnalité. Waaw, kon bu ma Yàlla bëggee dama bàyyi ak Alaaji Mandum. Waaw kay, lii mënu ci woon a ñàkk, lii clin d'œil la rek. Léegi on revient sur le mouton, dañuy ñëwaat ci Américain yi. Waaw, ndumbu sël, ndumbu sël rek, su baaxee rek ñu dem. Ah, di nuyuwaale sa yaay ji, dégg nga. Léegi dafa mel ni moo yi may de wax nii moo tax TikTok bi ma ci gay Jóob nuyu daal. Waaw, ndum su sël ma bëgg na buy live ngeen dem sama waatim bi, dama bëgg bu ma numbe di live dee leen fa dem di ko tapoteel, yaa ngi dégg, di ko teral, di ko sànni ay kër, di ko teral, di ko may fleur. Ku am sa gaynde sànnil ma ko ma numbe, gaynde gi moom yëngal na réew mi. Ku am sa benn fleur rek, tubaarikàlla, sànni ko ko noonu rek, toogaa rek di ko sànni waale. Lii daal laa leen sant. Ah, léegi ma di leen wax rek ne leen Américains yi arrêté leen, di leen wax ne leen arrêté leen, parce que dofoo leen, ay rab tongalu leen. Yii ngeen di def yii saaga la. Ba pare africain yi ay complexe lañ. Xanaa xamoo continent Afrique, billaahi wallaahi, ñëpp ci sunu kaw lañ jaar ba am. France tey buñ ko mënee wax France mu bokk ci puissance yi, Afrique am na ci part de Afrique am na ci part de responsabilité. Belgique ak yeneen dëkk yeeg yëpp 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 yëpp, bu ngeen déggee tey bu ñu eggee fi ñu war a egg, Afrique am na ci part de responsabilité, parce que Afrique dëkk boo xam ne la suñu borom da koo naatal, dafa am ay ressources naturelles. Moo tax bi ñëwee ñoom ñëpp dañoo séddoo, kii jël fii, kii jël fii, kii jël fii. Looloo waral colonisation yi am. Moo waral ñun Français yi ñoo ñëw sàcc suñu or, sàcc suñu pétrole, sàcc suñu lépp, duul fi duul yu tooy xepp, daal di ñu coloniser, daal dem seen yoon, sàcc ñu, yaa ngi dégg, ba pare tënkuñu, jël suñu yëf, jël suñu yëf, ba pare naan ñoom ñoo ñu coloniser. Toog waa Belgique dem Congo sàcc seen or, sàcc seen mine de diamant bi, sàcc seen lépp. Français yi bañ paree Sénégal demaat Mali, ñu sàcc, séddoo Afrique, ku nekk jël, ñu jël diamant. Maanaam daal Afrique dañ koo jël ak def ko comme seen benn genre gâteau. Waa mignon mignon, sama waa ji, nuyu naa la. Ñu def ko ku nekk seen benn paaru gâteau, ñoom ñëpp ñu séddoo. Ba tey ñu mën a tabax seen dëkk, ba tey ñoom ñu mën a bokk ci maanaam puissance yi, parce que ñun ñi ñu jiite woon dañoo naïf te dañoo am seen complexe, dañoo am seen complexe, ñu leen di nax, di leen nax ba tey jii. Complexe boobu mooy kii xaalis bi ñu leen di lebal nii tey jii nga des fois ñu gis président yi lebal leen xaalis, lebaluñ leen de seen xaalis, donc moom lañ leen di delloo. Moo tax président bu ci am fulla, bu ñu la lebalee doo fay. Comprendre nga? Ku ci am fulla, xaalis bu ñu la ko lebalee doo fay, parce que suñu yëf la ñu sàcc. Mais da nga ciy gis complexe yoo xam ne gëmuñu sax seen bopp. Da nga ciy gis sax koo xam ne day ñëw France même pas un an, je suis d'origine sénégalaise, je suis intégré. Gëm leen seen bopp ngir Yàlla. Dëkk boo fa juddoowul, yaroowoo fa, màggewoo fa, bi ngay ñëw tubaarikàlla say coq génn na indisposé nga dëkk boobu, loo jël ci ñoom xamal ne dangaa foo. Dëkk kay da nga fay ñëw à l'âge de bas âge, wala nga juddoo fa, wala nga am 2 ans ñëw fa, wala 3 ans, 4 ans ba 6 ans sax ñu xam ne kii. Waaye yow dëkk boo xam ne bi ngay ñëw déjà say coq ngi te sax macha Allah, yaa ngi gis say règle normal, nga nekk magum jëm, nga ñëw bu ñu commencé tuuti, boo fa defee 10 ans, 5 ans, bu ñu lay laaj sa dëkk nga naan man xaw ma parce que damaa teel a voyager, man j'ai oublié beaucoup de choses. Mu looloo tax tubaab bi duñu mës a respecté, parce que yéen ñi ñëw wut si, yéen a war a dëggal seen bopp, wane africanisme bi, wane ne je suis fier d'être, mais defoo leen ko. Ku ci def 2 ans, 3 ans, nee nga non non, man duma ànd ak nit ku ñuul, man je fréquente que les blancs, nena nii, nena naa, nangam sangam, nena nii. Te yéen ñi ngeen di àndal ñooñ ngeen bëgg a def xarit, nawloowuñu leen, seen benn genre kulung rek moom lañ leen jàppee. Kon moo tax yabel gi day continuer pour toujours. Man des fois sama xol day tàng, sama xol day jeex. Pourtant man j'étais mariée avec un blanc, man maa gën a mën a incarner loolu, parce que dofuma, parce que nit ku weex boo nekkee ak moom di nga xam lu bari ci dëkk, mais mënuma ko, mënuma ko parce que duma complexe, fàttewu ma dara Sénégal.
Man dafa mel ni bërki démb man laa jóge Sénégal. Tey jii boo takkoon samay bët nii ngay di ma poser ay question, ma wax la ne la lii ak lii ak lii, te loolu ba keroog may dee duma ko mës a fàtte. Même ma fi defoon 100 ans, duma ko mës a fàtte, duma ko mës a fàtte. Mais américains yi jàpp leen di leen saaga, ngeen di jël bàyyi seeni itte naan soowoo xawma lan Spiderman day ñëw Sénégal ak dem na Angola ak dem na fii ak dem na faaw ak kii nii lan la mën a apporter seen doom yi? Lan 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 la leen mën a apporter? Lan? Kii di yuuxu mel ni animal, kii di mbow mbow yi mel ni xaju àll àll yooyu, kii dalul, xale bi day cëppi cëppi et il est hyper hyper actif, il est hyper actif. Comportement bi dafa c'est choquant. Ah waa di yuuxu di day jékki saay jël benn bët bi yóbbu ko fi, jëlaat benn bi yóbbu ko fi, mel ni kuy soppaliku, mel ni kuy waaj a doon xaj. Man moo tax bi ko fi lu ka commencé di përie ci sama fa, ma ne ko boo yéegatee ci sama fauteuil bi di ci tëppi tëppi rek ma ñu sa xol sama fauteuil bi bu ko yàq sa cëppi cëppi gi rek leel nga toog. Des fois mu xaw a jël saisi, des fois bu xuloo Gibson naan ma ne ko ah may ma nii tuuti, may ma nii tuuti. Nu mu tudd xam Spiderman, xaw ma sax tur bi, Spiderman la tudd, xaw ma nu mu tudd, Spider xaw ma Spiderman, mënuma sax tur bi. Gis naa mère di ci def ay vidéo di ko dooleel, paa yi di ci def ay vidéo di ko dooleel. Man je suis contre, man je suis contre Speed, man je suis contre, moi je dis non, ya nine, non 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 non, parce que nekkul ku ñu, c'est que nit ñi ñoom ñoo émotionnel. Gis nga éducation xale loo am solo la, mais yenn comportement yu brutal yi koo xam ne da koy seeta, xale yépp di ko seetaan mu di ko def. Xale dafa gaaw a tàmm benn habitude. Tey buñ ko seetaanee yi muy def noonu di yuuxu mel ni xaj, di xulleeku, di jël kii ñaari oto yi ñëw nii. Am na benn kiyam bu ma seetaan, am ñaari oto yi ñëw jour boobu noonu, ah man dama tiit. Dañoo jékki saare bàyyi oto bi, xaw ma ni kii tey bu ko oto bi yenn woon fii, non man dama jommi. Mu leer la ne lii tey sa doom bu ko seetaanee, bu ko essayé, mën na cee ñàkk ba kanam, mën na cee ñàkk ba kanam. Yar leen seen doom yi ci ñu jàng, éduquer leen seen doom yi ci ñu am comportement bu baax, éduquer leen seen doom yi pour Yàlla musal leen ci sàngara, musal leen ci dorog bi, musal leen ci yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Xale buy seetaan télé sax dafa war a am yoo xam ne da ko war a seetaan, am yoo xam ne waru koo seetaan. Man ay film ay mété nii ay pustale sama kër du fi tàkk. Man sama doom yi bàyyi naa leen a jëndal ay pustale yàgg na. Bi ñu demee ba commencé xàmme, jëndatuma sax fawukaay. Fowukaay yëpp dama koo génne, mu ngi ci suuf. Bu ma gisee ku ma ko may wala ma kii ko, dama koy kii. Maa fi duul, maa fi xam, maa fi xaama def la modo général yaa ko doon laaj. Ana ma ci gay Jóob yow maa fi xaara. An ma ci gay Jóob am na ko ma doon laaj modo général ma ci gay Jóob tam, parce que xale am na yoo xamante ne bu koy seetaan ni ci télé baaxul, c'est interdit. Sa doom waroo koo taalal film boo xam ne ay rayante la, baaxul. Pustale fawukaay yi itam waroo tàmm di ko jëndal sa doom. Man dama ko doon jënd xale yi, mais ba banaa ko yàgg na. Sama doom yi dem nañ ba léegi sax fowukaay sax jëndatuñu ko. Man ci ay yére laa leen xiir ak dàll. Comme ça tey boo nee ma jënd ma fowukaay bi, ma ne la teema la koo dajalee, ma jëndal la ko peeru dàll Nike Air Force, nga ne ma ok, ma ne la waa baax na, tegal. Yaa ngi dégg? Wala boo nee fowukaay, ma ne la xam nga nooy def, da nga koy jënd sa benn pulu Nike wala nga jënd pulu Adidas bu rafet. Mu ne ma ok, ma ne ko waa. Jëndatuma fowukaay.
Mais jël seen doom yi jox leen tablette ñuy seetaan film yoo xam ne c'est très dangereux, wala ñuy jékki saa di jouer ak ñoo xam ne doo xam sax kan la ñuy waxal, ñu leen di guider. Des fois jeu yi bu ñu pertee dañuy mel ni ku énervé wu, mel ni kuy waaj a xaru, mais c'est très dangereux, c'est très dangereux. Kii nee na sama doom bi comme Miquette. Non, non, xale dafa war a am yoo xam ne da ko war a seetaan. Man sama doom yi ay Forever Man laa leen daan tegal, ay Super Mario yooyu noonu ak keneen ki. Am na benn famille boo xamante ne kii lañ teg Niki, famille Niki moo nekk famille Ukraine boobu nga xamante ne ñu ngi États-Unis rek dañuy kii. Niki moo nekk Niki ak yaayam ak papa jeeg rakk ji. Waaw, man yooyu laa leen doon tegal. Anita, Anita, condamné bi am na dara bu ma paree naam lu ma la kii condamné bi. Babulaa nuyu naa la. Rebox lu tudd. Surtout man damaa xam yii ay furting luy loolu. Xaw ma yooyu de, waaye man daal damay contrôler. Man daal lu ma ci gis mu am ay mété, am waa ji nga xam ne day toog fu lëndëm crise wala genre truc yooyu, man damay dindi ba ci téléphone xale yi. Sama doom tuuti mu dof, billaay dëgg la. Man sama benn kër xarit laa dem dégg mu naan "Scheiße, oh man, oh was soll das?" Ma ne ko waaye yow kii nii kan lay waxal? Mu ne ma daam keneen ku muy jouer. Ma ne ko waa moom ki muy jouer nii fan la nekk? Mu ne ma kooku da ngay toog fii, mu toog fii, muy jouer ñoom ñaar. Man daa xale bi damay dégg rek muy wax naan "Scheiße, was soll das, man, bro, oh huha." Ma ni ko eh waaye ndaw sam. Ma ne ko kii nii kan lay waxal nii kan? Mu ne ma keneen lay jouer. Ma ne ko Yàlla baax na. Ça se voit que yaa ngi kan man mii laa ilaha illallah ay de laat bu baax. Rebox yooyu xam naa ko de, mais rebox yu kii yi rek yi nga xamante ne day yéeg ak a wàcc noonu ci yi ngay jouer noonu rek, wala kii toog nii kii man ñii am nañ ko, mais ñoom ñaar a koy jouer, kii day toog nii, kii toog nii, ñoom ñaar ñu koy jouer. Xam naa li ñuy jouer de, mais jeu yu dangereux yooyu ngay wax ni mu naan la jàllal nii yëg nga naan la waa mu ne la puusal ngay wax noonu te yow kenn xamul koy waxal, ça c'est très dangereux. Ma jël la nga expliquer sama njaago VIP bi. Defal demande, boo defee demande waa ramu namm naa la, boo defee demande ma jël la. Waaw waaw waaw, waa njaago VIP namm naa la. Ci loo nekk? Yaa ngi ci jàmm? Ma jël leen please.
Alléluia, nuyu naa la, gërëm naa la.
Waaw waaw, Saint Esprit nuyu naa la.
Rox nga rafet. Rox, sa Ralph Lauren démb, barki démb lan la? Démb
réew maa ngi daanu normal.
Oh waa Rox, lan la nga invité kii nu mu tuddati Keewaay Kumba extension.
Rangu Waa ramu doomu ndey.
Rox, lan mooy problème bi? Ah Kay moom lambale man ah ama noppi rek.
moo ma jaaxal.
Ama noppi Luka ak kii Gibson. Gibson indi sa tata foofu ñaari Pepsi.
Temps yi xale yi laa jox leen Ñaari kii temps yi xale yi laa jox lengee, xale yi nee nañ ma yaay toogal ñu lay tontu normal.
Ñun tontu nañu ko normal, tontu nañu ko normal. Yow waratoo tontu kenn Rox, man je te l'ai dit la dernière fois, yow amatoo looy prouver si internet bi, waratoo tontu kenn, waratoo histoire ak kenn. Xale yi màgg nañ, xale yi ñoo làkk seen làkk olof, ñun suñu yoon nekku ci. Xale yi ñoo tontu, ñun suñu yoon nekku ci. Xale yi nee nañu lam lam ah xaama noppi. Maanaam fi nga nekkoon, le volume est très bon. Gis nga jeu yi, maa ngi lay bind ci suuf, ma ne la Fortnite. Man am na sama benn neveu boo xam ne yaayam dafa nangu jeu bi. Au nom de Dieu, ñu tëdd ba 3 heures du matin, mu dugg di seet jeu bi, mel ni ku xabtalu. Te li nga wax dëgg la, dañuy connecté wu ak yeneen nit yoo xam ne peut-être ils sont même pas en France, ils sont même pas en Allemagne, ils sont même doo xam, doo xam. Te kaay ma wax la, gis nga tubaab yi créé jeu yi, jamais nga gis seen doom yi yor ko di jouer ak ñoom.
Ñun suñu doom yi africaines yi, faatu faatu yi, muy bu Italie bi, bu Allemagne bi, et cetera, ñun ñoo leen di jëndal ay PS4, ay PS5. Xale yi di télécharger jeux yi, ay Fortnite, ay kii. Xale yi, ils deviennent violents. Xale yi, ah, dinañu nekk ci néeg bi si suba ba ngoon, duñu génn. Lekk sax duñ ko def. Xale yi dañuy mel ni ku xabtalu. Nañu def attention si jeux yi. Man dama ko doon jëndal samay neveu ay PS4, PS3, Mario, yooyu yëpp arrêté naa ko. Xale yi dañu dem ba dépendant, accro comme drogue. Yàlla boo ñëw nga nangu manette bi wala nga nangu PS4 bi denc ko wala nga débranché. Yow man am na koo xam ne dafa songu yaayam xeex. Dafa songu yaayam xeex, ma ne ko yóbbu ko Kaolack internat, dafa yóbbu xale bi internat. Je te jure, c'était juste pour apporter ma contribution. Li nga wax yëpp dëgg la, nañu éviter. C'est devenu très dangereux, moo gën a bon drogue. Xale yi ñu nañ leen xool bu baax. Sànq am na ko bind ne yow, ça se voit que yaa ngi bàyyi xel si sa doom yi. Rox ngay laajte ndax mu ngi bàyyi xel si doomam yi. Rox bu nee layta bii ta yes, xale yi ñëppay taxaw si seen rang, nga naan Rox ndax mu ngi bàyyi xel ci doomam yi. Waaw, man maa ngi wàcc Saint Esprit am.
Waaw, kontaan naa de, Saint Esprit, alléluia. Kontaan naa sama njaago VIP bi. Luy problème bi? Merci beaucoup. Waaw, delloo ziar Ibrahima, delloo ziar.
Rox, man sama bërëbu liggéeykaay laa nekk nii, mais dama mujj obligé woo femme bi ne ko kaay déglu li Rox di wax. Mi ngi may déglu bu baax, yéegaat na ci kaw, mais dafa fekk ni que ni carrément dafa am réunion, mu yéeg ci kaw. Mais nee na ko kaay déglu Rox bu baax li muy wax. Moom mu ngi ci bitim réew, nekk fa fi nga xamante ne tey waroon na bàyyi xale yi di def lu ko neex, mais non non. Tey la leen gën a mën a sensibiliser, tey la leen gën a mën a bàyyi xel, rawatina yow mi nekk ci kër gi. Parce que barki dem mooy Njaay du fekk ne vie waxuma vie wala waxuma lu may rencontrer loo xamante ne vie am la, mais c'est juste que action bi dama ko expliquer ba ne ba ma ne ko dinaa ko jàllale sax si Rox. Xale yi dañoo tàmm di jouer affaire de seen jeu, affaire de pistolet, genre man maa nekk ak ñoom ci kër gi, mais vraiment du ma nangu sax di jouer ak ñoom jeu yu mel noonu noonu. Mais dañ di jouer jeu yooyu noonu, di ko jouer ci seeni téléphone. Après benn moment seen papa di wàcc escalier yi, tak tombeek ñoom ñuy yéeg, ñuy jouer wantu noonu ba jàpp seen papa, dóor seen papa ci biir, bàyyiwuñ ko xel.
Oh.
Ba affaire nu mu demee. Donc seen papa taxaw di xoolaat situation bi, lan moo waral ñu mel nii. Man leen comportement yépp gisuñu ko lu dul seen téléphone yi. Foofu nga bàyyi ko xel bu baax. Sànq dañ cee pare wax tak rek, fekk yow sujet bi nga aboutir, parce que sujet bi dafa fekkoon ni que yaa ngi doon wax ci waa ji ñëwoon di wër ci partout d'Afrique, ci kooku nga doon expliqué, tombeek moom mi ngi fi, ñu toog par si yàgg rek, après ci nga andi sujet bi nga xam te ne moom laa doon wax ak moom. Tu vois léegi nu muy demee. Instant bi ni on a besoin rien de tout ci li nga xamante ne wax.
Dugg naa ci live.
Li ngay joxe comme leçon de morale. Li ngay joxe de leçon de morale, loolu rek lu bari la. Fi nga ko jàpp foofu la dafa
Dëgg la, Ibrahima.
Di la bëggee, di la bëggee, di la bëggee waat encore.
Dëgg la, jërëjëf. Merci beaucoup. Merci Ibrahima, loolu am na solo. Saali xaat ci loo nekk, ubbil sa micro chéri.
Maa ngi ci jàmm, Rox.
Yaa ngi ci jàmm.
Waa Rox, bilaay dama laa bëgg. Chaque jour damay demande di demande, mais doo ma jël. Chaque jour su ma jëlee ma des billaahi.
Ndeysaan, dëgg la, billaay gisuma ko, maa ngi jéggalu de.
Billaahi dama laa bëgg torop sax, torop. Yow rek laay déglu, yow rek laay suivre.
Ndeysaan, jërëjëf.
Billaay bëgg naa la moom. Kontaan naa instant bi sax damay lox, day mel ni genre damay gént ni en fait, day mel ni damay gént.
Déedéet, ñoo far, loolu du dara.
Ah non, je te jure, day mel ni damay gént. Chaque jour damay demander, chaque jour kay.
Waay, duma ko gis, gisuma ko.
Bilaay damay demander, damay bind ba sonn, damay mujjee ma quitté daal di dem.
Dëgg la, dëgg la, maa ngi jéggalu bu baax.
Mais amal jàmm yow, amal jàmm.
Merci beaucoup, jërëjëf.
Allez, merci, ok.
Merci, merci Saliha, jërëjëf. Te nag Demba Thiam LR, Demba Thiam caga bu soxor la, bu fan si di ñëw ni di wax seen mbëggeel, da ngay gis day zalu. Waa suuri, ci loo nekk, yaa ngi ci jàmm? Nga iñaan ci xale. Waa jaag, nuyu naa la, nuyu naa la.
Dammel teej ma kodd Kumba Jaari.
Eh waay.
Laba saas ma coro fay saas ba.
Waaw waaw.
Tenje Ndeela Njaay jaafuñ ba.
Lan ndeela para ah.
Lan ndeera para Amari Ngoone Sobel.
Eh.
Bëgg bañ bañ bëgg.
Waaw waaw, dégg nga lii.
Duma géwél nag, duma géwél, duma leneen, sa mbokk laa.
Waaw, yow kay ñoo bokk Faal ji, yow mii, yow kay xam nga.
Sant ma Faal sax, sama yaay la, yaayam sant Faal, sama maam bu jigéen moo sant Faal. Chaque jour damay message naan dammel teeñ.
Billaay.
Yow doxalal, foo jaar yoon la.
Dëgg la.
Bañ bañ bëgg.
Billaay, jërëjëf.
Waaw, en fait mënuma wax si comme li Salixa di wax, ay waay, yéeg naa ci live bu Rox, waaye mënuma wax si live sax, aw ma habitude bi.
Dëgg la.
Mais en fait ñu ngi si suuf di tapoter, ñi la bëgg te gisoo leen ñoo ëpp.
Dëgg la.
Ñi la bëgg te déggoo leen ñoo ëpp. Doxalal, foo jaar yoon la, ma bañ a monopoliser parole bi. Yaay mbokkum Sénégal, ku fi baax yaay mbokka. Yaay mbokkum sëñ Mbàkke soxna la, yow la Youssou Ndour woyoon woy wu rëy ba dammel teeñ ma Koddu Kumba jaari.
Dégg nga, merci beaucoup.
Gaynde Fatma borom nas mooy sa maam, nekkal ci jàmm Cheikh Ibrahima sax.
Waaw, ndeysaan.
Baax na, wàcce ma ma tapoter.
Waaw, merci beaucoup, kontaan naa.
Roro.
Waaw, waaye kii du Lima? Waa Lima, dama laa gëj a gis.
Maa ngi nii, chaque jour ma demandé, du ma mën a yéeg.
Du ma la gis, yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm bu baax, leader bi, yalmin bi.
Lima.
Barki Seydina Mohamed, maa ngi njaareem gi toog di la bëgg.
Waaw.
Maam Ili Manel Fall.
Waaw, dégg nga lii.
Di la ñaanal.
Ndeysaan.
Di la wax foo jaar yoon la.
Amiin.
Man du may wax sax ci, du may wax ak yow sax, sama fit day tëf tëf, barki Seydina Mohamed. Rox, yàlla na la Yàlla defal jàmm.
Amiin.
Yàlla na la sunu borom sàmm, aar la, yiir la.
Amiin.
Man loolu rek laa mën a wax ci yow, ak di ñaan fu ma toll ak foo taalee live may tapoter di partager.
Ma lay gis, dëgg la.
Ñama ca mere, ñi ma mere ndax Rox ci sax daa bari. Nee nañ ma Rox reconnaître la, ma ne leen waxoo leen dëgg. Rox ma reconnaître bu baax.
Ah, Lima mi borom Jurbel, luy loolu?
Ah, jeex na, billaahi.
Laay Lima mi, maa ngi Lima yàgg nañ de, yéen neex ngeen de.
Billaahi Rox, billaahi. Ma ne leen bu ma reconnaître sax baax na, waaye man bëgg naa ko te Yàlla tax.
Billaay.
Waaw, donc mi ngi noonu, yaay booy, foo jaar yoon la, Yàlla na la Yàlla defal jàmm. Man ñaan rek laay mën ci yow, mun ma ci yow leneen, barki Seydina Muhammad.
Billaay.
Yàlla na la Yàlla defal jàmm, nga fóonal ma Luka ak Gibson.
Jërëjëf, dinañ ko dégg, Lima.
Jàmm bu baax. Ok.
Merci beaucoup.
Ciao ciao.
Ma jërëjëf.
Ok.
Roro, nuyu naa la.
Waa chéri, fay naa la, ci loo nekk, yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi nii, maa ngi ci jàmm, nga jekk nga jongo ba waa sa profil bi lan la?
Dégg nga lii de asu jaabee ma ko ji nii daal, jommi naa.
En tout cas daal dama lay suivre, di la xool saay boo duggee live wala boo kiiwul sax, damay xool ndax lancé nga wala lancé woo. Te aussi mayoo ñu lu tax ñu lay bëgg, defaloo ñu aussi lu tax ñu lay bëgg. Bëgg Yàlla moo koy def. Mais man moom li may wax c'est dafa sincère, ndax nit ku am jom nga, li ngay def aussi neex na ñëpp vraiment. Waa di la wax rek nga nekk ci bonne continuation. Man moom dama la bëgg ba saay boo duggee live damay ñëw xool ndax dugg nga wala duggoo. Te vraiment nit ku am jom nga, te pourtant yaa ma mag de, mais jom rek laa gis ci yow, ci yow laay roy, ci yow laay xool vraiment. Neex nga ma torop, waa nekkal ci jàmm. Ok, merci.
Kontaan naa, merci beaucoup.
Waa.
Mu ngi noonu. Waa sama mag jaa ngi noonu, ajaratu May Njaay.
Ro, man damay kii rek, damay léemu rek, damaa yéeg rek pour léemu la.
Dëgg la, ku neex.
Di wax ne xale bu kenn laal, daa ànd ak magam, bu kenn laal.
Waaw.
Bu kenn laal, daa ànd ak magam. Loolu rek la. Moo fi yéeg, dama doon léemu.
Waaye démb baa xam nga ne réew mi wàcc na. May Njaay démb, yow xoola May Njaay, démb dama laa bëggoon a woo, su ma paree il faut que ma woo la téléphone.
Woo ma.
Li mënta ñàkk.
Woo ma noonu li ñu war a
ma lay woo de. Li ñu war a wax bari na.
Pour léemu la sama waay, borom laay ta bit, borom laay ta bit a yees.
Borom laay sa bita yees. Yow toogal.
réew mi yaa Tey sa loxo la nekk. Dama doon léemu rek, Maa ngi wàcc bàyyi fans yi ñu raa wax seen soxla.
Toogal nii. Danga
Waaw, lii moom kenn mënatu ci dara, lu Yàlla dogal la.
Non, May Njaay, kontaan naa.
Ormai.
Su ma wàccee léegi woo la. Merci beaucoup chérie. Waa ñëw leen nag ci sujet bi. Waa ñu ngi lay fay chérie.
Vraiment Rox, tey moom dafa am loo xamante ne man amaana peut-être xaw ma ko woon, mais yow yaa tax ma xam ko tey. Mooy dama am sama benn xarit boo xam ne dama doon gis daf ma doon flamme, saa bu may flamme doom ji damay gis doom ji di am lu muy wax ci télé bi. Pour man benn xaritam lay correspondre, mais tey lay doog a xam ni kon affaire G yi la. Mais day wax ak moom comme ku ko xam, comme kuy wax ak nit, di waxtaan ak moom normal.
Mais tey vraiment lay doog a xam ni que lii la, man mosuma ko xam.
Loolu la de.
Te su ma paree léegi dinaa ko woo ne ko kat na arrêté, na nangule xale bi yor, parce que xale bi il est super intelligent, mais doom ji damay gis muy wax ak télé bi, man comprendre ma.
Adja Abi.
Pour man dafa am kenn ku muy correspondre di wax ak moom, benn xaritam bu mu bokk ak classe lay waxal ci haut-parleur wala nekkate télé bi la. Loolu tey laa ko doog a comprendre. Moo tax dama bëgg képp koo xamante ni dugg na, nañ dugg ci sujet bi, ñi nga xam ne am nañ ci expérience ñoo waxtaan ak ñun, ñu xam exactement.
Waa jeejee.
Pour ñu mën a bàyyi xel ci xale yi. Merci beaucoup.
Billaay kontaan naa chérie. Déggoo ma ne la, gis nga lii débat laa koy def, invité ci parents yëpp ñu ñëw, parce que xale yi koy joué bari nañ. Waa jay naa na mu naa la de. Adja, maa ngi lay nuyu bu Maam Ndiaye Savon, nuyu naa la. Sama doom ji Abi waa.
Waa Rox. Ah Rox, maa ngi lay nuyu di la fay.
Kaja, Kaja sama xarit bi.
Man la Kia Diop.
Waa Kia, man maa jum ne Kaja.
Waa Rox, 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 Nag bëgg naa la nag Rox, dama bëgg nag ngay xam loolu Rox.
Kia.
Ah, gis nga li alima bi wax ci wax. Barki borom daara, xamal ne nit ñi dañ la bëgg xeetu bëgg boo yow doo ko mën a sa comprendre. Foo lool laal ñu laal ko, lool laalul bëgguñu ko. Parce que dañuy delloo si ba pare, dañuy jàngal lu bëri te mënoo ko xam. Moo tax ñun dañuy soxla lii nga commencé ni di invité nii nii, dafa neex pour samp sa bopp. Koo taxawal invité ko Rox, loolu du moom ngay invité de, mais ñi koy déglu dañ ciy gisaale seen bopp. Nii nga def nii sax dafa neex, nga jékki caay benn jeudi wala benn samedi may sa fan say dugg wax li ne seen xol, dégg sa baat. Yooyu dafa neex ci fan sa Rox. Man loolu rek li ngay def nii bu ko bàyyi, jékki-jékki jël benn jour rek na tey jouru fan yi la, yéeg leen wax li nekk seen xol, wax li may kii seen xol. Loolu man loolu rek laa lay ñaan, parce que dañ la bëgg te dañuy bëgg sa conseiller. Dañuy yow mënoo comprendre sax, yow dañ lay déglu rek dal dégg.
Dëgg.
Man lii rek laa bëgg. Chaque jour day ñuy may lii, moo xam samedi la, moo xam jour, xam nañ ne da ngay liggéey te sa doom yi rek nga bëgg, te sujet boobu nga ñëw lu sensible la, lu foofu loolu wax ko ca kaw. Parce que xale yi léegi jeu yi ñuy jeu nii doo mën a wax lépp ndax fan sa yaa ngi rangle, mais daal xamal ne bëgg nañ la. Yow xoolal daw doxalal, kenn du la laal, ku la laal ñu wàcc. Ñu ngi noonu. Kontaan naa.
Dégg nga lii.
Bég naa, sama xol sedd na.
Waa Thomas Kontaan naa de Tom kon merci beaucoup.
Waaw, wàccee Ma.
Waaw, merci beaucoup Thomas, kontaan naa. Lii tubaarikàlla dafa tuuru naar bu Maam Ndiaye Savon, maa ngi lay nuyu. Seynabou, waa chéri Awa, yaa ngi ci jàmm?
Rox, maa ngi ci jàmm, alhamdulilah.
Ça va?
Ça va, alhamdulilah. Au fait, sujet chaque jour man dama lay seetaan. Yow yaa tax sax ma dindi sama vidéo yeeg, parce que des fois nga dugg sax si live Rox di défendre wala di bind message. Ñu jël sa am jëkkër, am famille wala ñu taf la.
Waaw, dañ lay
Moo tax ma dindi sama vidéo yëpp, te dama amoon kii boo xamante ne gis nga sama compte bi, ku ko xool xam ni du compte kii. Moo ngi noonu, mais chaque jour li may wax comme ça moo ngi nii, parce que des fois dañ naan Roxu, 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 mais wallahi azim li ngay wax au fond parfois dafay am njariñ, dafay am njariñ ci société bi. Gars yi nag duñ ko bàyyi xel. Dama bëgg gars yi ñuy bàyyi xel bu baax a baax a baax ci li ngay wax. Parfois li ngay wax day jàngale te manière générale. Yow au fait comme li ngay wax rek, da nga ko xaw ma li nga nekk si hôpital yeeg yooyu moo tax, mais médecins yi sax dañ naan la booy faj nit da ngay fexe ba moom faj ba du ko yëg, te yow da ngay yedd nit di kaf di reetaanaale ba nit ñi dinañ ci jàng te duñ ci gaañ seen bopp te duñ ci gis seen bopp. Te man loolu laa gis nga koy doxalee, loolu moo tax mu neex ma. Moo tax nit ñi dañuy naan Roxu dafa ñàkk lii, dafa def nii, dafa def naa, mais xamuñu yow rôle bi ngay jouer au fond. Yaa ngi faj ñoo xamante ne sax dañuy feebar ci seen kër yi, yaa ngi wéttali ñi nga xamante ne nii ñoo ngi seen kër yi, comme man sama genre yi nga xamante ne man kes ak sama kër. Nga xam nga ne Paris moom ku ko xam mooy loolu. Comme li ngay wax rek, man je suis pas complexée. Bi ma ñëwee Europe ba léegi nii aw ma xaritu tubaab, même booy tubaab tubaab lu sax da au fait da nga may jaaxal. Au fait juddoo Sénégal, yeroo Sénégal, au fait li ngay wax moo am njariñ. Ma ñëw si li nga xamante ne sujet yi nga xamante ni aussi mooy comme américain bi ngay wax, man mii li nga wax loolu laa wax, parce que ak ni internet ak dëkk bi yëpp, TikTok bi nga xamante ni partout dans le monde ñëpp ko ñoo ko yor, ñoom ñu ne ñoom gisuñu tëwuñu, xanaa ñoom kay ñoo amul connexion wala ñoom ñoo amul courant. Man loolu moo ma jaaxal ba ñu ne ñoom ñun suñu africain, ñun suñu dëkk africain amul ay kër wala amul ay étage. Li nga wax noonu tamit du lu dëggu la. Nit ñi nañ dellu siwaat seen xel te réfléchir te bañ lu ñëw rek ñu jële ko ay affaire. Wuy wuy, ñun am nañ lu kenn amul, wuy sélectionné nañ Sénégal, ban sens? Xale bi dafa indi ay projet wala dafa indi ay lan? Man loolu laa comprendre.
Xanaa lekk lekk bi rek. Xale bi daal fu mu dem lekk fa, xam naa tiit na moom, tiit na de.
Xool ba pare Li nga wax tamit da si gën a am.
li muy lekkee. Man li ma ci gën a metti mooy ni muy lekkee dafa mal civilisé vraiment.
Voilà, yi fi
bëgguma sama doom di ko seetaan muy lekk, parce que di lekk yow doo sàqami li ngay lekk, doo ko kii jàpp lekk yi di xëcc di jamb sa gémmiñ gi lépp takk. Vraiment loolu bugguma sama doom xool ko di ci kii, parce que booy lekk da ngay sàq mi normal, mais di lekk naan pour affaire sauvage yooyu moom mooy lan?
Maanaam moom au fait dafa defe ne comme li nga wax rek ci biir wax, maanaam boo xoolee ay système moom dafa ne africain yi fi golo lañ bëgg. Africain yi fi golo lañ bëgg, xaaral su ma demee ma def leen yi fi golo. Au fait moom loolu lay joué ak ñun, boo seetloo day tëb.
Waxal Spiderman la tudd, xaw ma Spiderman.
day du wax ay Man xaw ma sa nu mu tudd. Sama jëkkër de moo ko doon xool naan ma yow yëg nga ki nekk Sénégal ku ne dañ ñoo sélection américain yi nee nañ ñii man leen ma ne ko loolu gëwma ko, gëwma ko ndax dañuy fen, parce que mënoo nekk si internet bi nga xamante ni dernière génération lépp ñëpp a xam, ñi ñu mujjee juddu sax xam nañ TikTok bi. TikTok boo duggee lépp pays boo tapoté, xaw ma nuñ koy waxee, pays boo tapé rek di nga gis di nga bëgg a gis lépp. Moo ngi noonu nga ñëw naan mu sélectionné yenn xaritam yi rek ñu def benn showbiz bu dëgër rek, ah ku nekk génn di xaw a jooyaale sax, ah ñu ne ok kon ñi xamuñu woon dara, jël leen di favoriser leen di def seen ñuy dem seen dëkk yi di leen gololoo di leen jàngal seen doom yi yoo xamante ni nii mooy loolu. Ëllëg su si gaañoo xam nga ne comme loolu nga wax di oto di ñëw nga ne da ngay njëkkanteeg oto, di njëkkanteeg ay gaynde, di njëkkanteeg ay segg, mais kii wérul. Kon ñun dañoo jàppee ay dof, ñun ay dof la ñu jàppee. Beneen chose bi may ñëw nga xamante ne nii mooy lu am solo mooy ci xale yi. Man dama nekk di yor ay xale des fois même Sénégal ma fa nekkee, man dama bëgg xale. Man ku suñu koy sax ku am doom sax danga ma koy ñëw indil. Man dama la sa yaay jur rek lay am si yow. Bañ na ko xale bi dinaa la éduquer, parce que man depuis ma sama yaay, comme li ngay wax, lu tax ma gën la bëgg aussi loolu la, da nga jàppale sa yaay. Man tamit sama yaay danaan dem voyage di ma bàyyi sama rakk yi. Déjà expérience bi ma am yëpp, malgré que ni amaguma doom, mais lépp lu ma am ci expérience ci foofu laa ko amee. Ba tax na dama bëgg xale, mais tamit dama bëgg yar xale. Même sama belle mère da koy wax ne kii moom xam naa jëkkër ji du yar, mais Awa dina yar. Man moom surtout man mën naa laa yërëm xale, dinaa la yërëm, dinaa la neng nengal, mais am na yoo xam ne duma ko accepter. Ay affaire ay Mickey, ay fowu dof, ay pusale, ay yoo xamante ne ni ay seetaan ay Mickey yoo xamante ne ni, parce que dañoo amoon suñu benn kër, sama benn kër cousine boo xam ne sama belle-sœur bi fa nekk, doom ji dañ ko tàmmal télé bi ba nga xamante ne am na benn xale boo xam ne lu mu def xale bi def genre magique yëfi dof yooyu noonu, lu mu def xale bi loolu lay def. Même xale bi day dugg si biir nit ñi sax di waxtaan ak ay papaam, loo ko xam ne non ay def ay manière quoi. Léegi nag ñu dem ba man leen gis nga kii boo la ko arrêté wu xale bi day màggaale ak dof, ndax gis nga ni muy gis nii xale vidéo kii di ko def nii ci Mickey, moom booy wax ak moom sax manière yooyu la lay def, ay dugg ci ay carton, defe ne ay magique yooyu muy seetaan dëgg la, wala bu ko defee dëgg la yooyu. En fait xale yi loolu lañ leen di gëmloo, dañ leen di nax, dañuy nax xale yi. Am na yoo xam ne nag baax na parce que day yeete, mais am na yoo xam ne tamit dañoo jug pour nax xale yi, comprendre nga? Moo ngi noonu may ngay sensibiliser lu am solo, nit ñi nañ ci bàyyi xel pour l'amour de Dieu. Li ngay wax ni bu ñu xool yow ni ngay kaf ak li ngay reetaan wala des fois, ndax ku ñun ñëpp dañuy coow fii, ku ci nekk ku war a coow da ngay coow, mais bu ñu xool loolu nañuy xool s'il vous plaît li ngay waxtaan moo am solo, ñuy topp ci li ngay wax. Te nit ñi léegi lu baax lu ñuy waxtaanee duñ fa nekk, fu ñuy kaawee rek la ñuy nekk. Fu boo doon kaa fi mu toll nii di nga am plus de 8000, plus de 10 000, mais fi mu toll li ngay wax nii ñoom ñëpp ci mën a jariñu, ki am doom, célibataire bi, ki amagul doom, parce que c'est préparation, parce que jigéen bu nekk ñaan nga Yàlla am doom ëllëg. Tey lii jàng la, jàngat la. Vraiment je te remercie, maa ngi lay remercier bu baax chaque jour li nga may wéttali ak li ma lay dégloo, te yu bëri tamit maa ngi siy jàngat et tout. Vraiment macha Allah, te bañu ma dara nag. Fu ma gis ñuy wax Rox rek man coupé na, damay kii ba la kii ba pare nga silence ma dem sama yoon. Man je m'en fous. L'essentiel Roxu moo ngi noonu, li ngay def daal man moom laay topp, lu baax li ngay def laay topp. Xooluma ci yow nag lu leneen li ngay def, mais lu baax li ngay def man laay topp si yow, ndax ku nekk am nga sikk bu nekk si yow, ku nekk am nga sikk bu nekk si yow, kon ku nekk da nga koy jàppee sa jikko. Incha Allah ñoo ngi noonu daal. Merci beaucoup en tout cas et Yéen ñëpp kontaan naa si yéen, merci.
Kontaan naa chérie. Am na solo.
Au revoir.
Merci.
Allo.
Merci, au revoir.
Salaamaaleykum.
Merci beaucoup. Ah waa kii du les 12 millions. Ci loo nekk les 12 millions?
Maa ngi nii di la nuyu bu baax.
Yaa ngi ci jàmm?
Dama laa bëgg Yàlla tax.
Waa.
Man sama papa saa xewar Jóob la tudd. Looloo tax ma bëgg la. Sama mag ji topp ci man tudd Gañ Siri Jóob.
Papa saa xewar sama rakk tudd Gañ Siri.
Looloo tax ma
Ah,
Man tam mi ngi noonu, man Jóob ba Asan Maram benn ma ca cil ma xalaat, surtout la Joor pire laa.
Dégg nga.
Sama mbokk nga. Man looloo tax ma bëgg la. Yàlla na la Yàlla def jàmm, Rox. Yàlla na la Yàlla muusaleeg seytaane yi ci TikTok bi. Yàlla defal la jàmm ju bëri. Faal, man loolu rek laa lay ñaanal. Dama laa bëgg ba xaw ma lu may wax. Yàlla na la Yàlla defal jàmm, Rox. Kontaan naa ci yow trop.
Waaw, wallaay maa la gën a kontaan. Merci beaucoup les 12 millions. Merci. Jërëjëf. Les 12 millions de Rox. Mu ngi noonu, arrêté leen jël bi nag fi mu toll, damay xale yaa ngi ñëw. Waa chéri, ci loo nekk Max, yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi fi, maa ngi si jàmm, alhamdulilah, Rox.
Ça va bien. Waa, ah sëñ bi, ça va?
Naka yaa ngi si jàmm?
Ça va bien.
Alhamdulilah. Moom sax fan la yàgg nañ sax, xam naa moom mun naa am dama fee gëj a dugg rek, waaye saa boo dugalee vidéo damay commenter, damay kii si yàgg nañ de li may wax boobu. Si kii wagoo nii sax. Yàgg na, mooy jamono.
Ah.
Mooy jamono ji nga naan man duma complexe wax sa yaay caajaay la dëkk, affaire yooyu li may wax yàgg na, lu yàgg laay wax. Allo.
Ja, mach mal zu. Aber heute hast du Nachhilfe?
Nein.
Doch.
Heute? Nein, Montag habe ich frei.
Montag keiner. Wer hat heute? Luca.
Allo.
Allo, waa. Ay waa frère, baal ma, kii laa doon ubbil.
Ah ok, waaw. Xale ma ne man moom sa fan la
yàgg nañ
yàgg naa laa suivre quoi.
Yàgg nañ kay.
Ay at la si ginnaaw.
Dëgg la.
Mooy jamono ji nga naan
Dëgg la ankay laay.
Mooy jamono ji nga naan sama yaay fële la dëkk, caajaay la dëkk, affaire yooyu du ma complexe.
Dëgg la, xàmme naa la.
Waaw, mi ngi noonu.
Xàmme naa la de.
Mais waxtaan yi ngay waxtaan nii yu am solo la quoi, parce que yéen ñi nekk fii ci Europe bi, yéen ñi nekk ci Europe bi yor doom yi quoi, ci genre waxtaan yi loolu si mën a waxtaan rek baax na quoi, parce que tamit da ngeen war a éduquer xale yi.
Gën a yaatu.
Xam nga, waaw, dafa war a gën a yaatu, ngeen éduquer xale yi, seen doom yi nekk fii nii, xale yi yor yenn comportement yu baax yi quoi. Yaa ngi dégg? Muy côté télé bi, comme femme bi wàcc sànq ni mu waxee, côté télé bi seetaan ay Mickey yi Seetaan, xam nga, Mickey yoo xamante ne des fois dañuy indi affaire góor jigéen, yooyu yëpp ñu moytu ko quoi.
am na solo. Dëgg
yooyu yëpp da ciy baax quoi, ci côté éducation bi. Loolu moom boo koy def moom, man moom wax dëgg fa Yàlla, man gisuma lu négatif si yow moom, wax dëgg fa Yàlla. Waaw, man du ma dugg si ay live sax, li ci ëpp sama mbokk séeréer laay dugg seen live yi, mais yow moom sa live saa bu kiiwee man dinaa ko seetaan, bu ma mënee dugg ma dugg, bu ma mënul dugg tamit dinaa déglu suuf. Waaw, parce que lu baax ngay def te lu am solo ngay def tamit. Waaw. Gisuma lu négatif si yow, wax dëgg fa Yàlla.
Ndeysaan.
Waaw, kontaan naa lool. Waaw, mais photo bi tamit rafet na de, xaw ma ko la ko montage, mais rafet na lool. Yal na Yàlla may rek ñu jël ndam bi, waaw. Yàlla na coupe bi ñibbi Sénégal.
Jërëjëf.
Waaw, ñu def Merci beaucoup, ñu def.
jërëjëf. Beaucoup. Merci beaucoup, jërëjëf. Léegi nag sama doom yi dañuy kii nañ, wàcc nañ. Léegi damay ñëw couper beneen yoon rek incha Allah, bu ko defee ma jël nga man li may jël bariwul.
Mama, darf ich raus?
Wohin? Warte, warte auf mich. Wer?
Mit Sido.
Aber jetzt Handy mitnehmen. Ich rufe dich an.
Ich sag später Prüfungscenter.
Doch. Ich muss gehen einkaufen. Aber jetzt, ich bin müde, ich muss warten bis 16 Uhr oder halb fünf.
Oder 17.
Schauen wir mal. Aber heute ist sehr kalt draußen. Ich hasse diese Wetter. Ja, tschüss, ciao. Waaw, mu ngi noonu léegi. Ci kii yi ñu doon ci comme rek américain yi rek ma di leen wax rek. Comme ne leen bu leen leen may doole, parce que li ñuy wax ay dulkat lañ. Looloo nekkoon débat bi sax. Lii nii après sax da cee ñëw, li ñuy wax nii ay waxu fen la. Non, non, damay dem parce que dama am sama kii sama yaay la. Waa ta Elisa.
Rox, noo def?
Waa sama yaay xol, maa ngi lay nuyu waay.
Dama kontaan si photo bi ndax dama koo defar nga taf ko, ma bég si nii lool.
Dégg nga lii nii, gis naa la ma lay gis da ngay monté di defar, ma ni mooy tan Elisa moom aay na léegi di xanaa daa am benn studio montage am léegi daal day monté lu rafet.
Photo bi dama koo gis rek bu ne ah Rox kon bëgg na ko, ah kontaan naa si, Yàlla na nga am ndam daal, loolu laay wax, bàyyi ma bàyyi la nga dem si xale yi.
Jërëjëf yaay, photo bi daa rafet nag moo tax ma taf ko, merci.
Jërëjëf, mu ngi noonu. Rox TV perte nga, waaye nag Rox TV nag léegi mu ngi noonu. Am leen jàmm ak salaam te ngeen xaar, parce que cas yi allo problème day ñëw, dama koy booleeg émission bi réew mi daanu. Yaa ngi dégg, tey am na ku ma woo wax ma kaa bu doy waar. Ma ne ko nag léegi da ngay ñëw ci kaw. Waa am naa téléphone puce Sénégal, léegi dama koy ñamaxtaan rek ci tubaari kàll ci beneen téléphone bi. Ma teg nii téléphone bi, nee nañ léegi am na micro, am na micro yoo xam ne da ngeen may wax nag matériel yi, da ngeen may wax matériel yi ma jënd ko Amazon, parce que nee nañ am na micro yoo xamante ne day tax mu gën a fort. Loolu lañ ma wax, nee nañ ma daa am yoo xam ne wala da ngay teg téléphone bi noonu rek, wala da ngay am yoo ciy branché pour mu gën a fort, wala ay offre la. Man c'est que sama problème mu temps laa am. Ba pare xale yi des fois moom mooy loolu, xale yi des fois da ngay laaj ba mu yàgg lu kaa du ma ci bàyyi, mais buñ ma bàyyee rek xam naa ne moom du kii, dama koy sàkkal rek. Xam naa lu ci ëpp moom guddi lay doon fekk ñu nelaw. Su ma leeree ne comme tey jii, comme jeudi du ma liggéey, mën naa koo commencer jeudi, peut-être vendredi laay liggéey, jeudi bu xale yi tëddee, wala day nekk wala week-end bi, xaw ma. Waa sama doom day Fat Saw, nuyu naa la. Pour léegi ñu tàmbali allo problème bi, mën naa am jeudi ñu tàmbali ko, ça dépend rek, maa ngi xool.